Ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Gannaaw bi nu leen nuyoo, mbokku internet yi nga xamante ne ñi yéen a ngeen ay topp fii ci diwaanu Parcelles, précisément unité 15, ci open press bi nga xamante ni moom la roi des arènes Modou Lo tey moom la woote fii ngir répétition yi nga xamante ne mooy répétition bàkku, waaye tamit aussi ci préparation ngir waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy presse bi ci ay kaddu. Moom le roi des arènes Modou Lo, di combat bi nga xamante ni bii mooy quatrième fois bi nga xamante ni moom la fas yéene génn gannaaw bi mu jëlee titre roi des arènes ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Le roi des arènes moom la ñuy xaarandi fii ci Parcelle, ci unité 15, fii ci tefes bu Parcelle. Mi ngi noonu, xam naa ne yàggatul. Moom le roi des arènes Modou Lo mi ngi bëgg a ñëw, waaye tamit aussi wane boppam ci physique, wane boppam ci endurance, waaye wane boppam ci gannaaw bi nga xamante ni dem na tukki ci France ci diiru 3 mois, doon préparer combat bii doon dox ci digganteem ak Sa Thiès. Bi mu ñëwee, wane na li nga xamante ni mooy forme sénégalais, apprécier forme bi nga xamante ni moom le roi des arènes moom la jëlee fële ca diwaanu France. Waaye tamit aussi soutien yi nga xamante ni def na ko, wane na ni moom le roi des arènes Modou Lo liggéey na lu ko mën a may ndam ci bii combat, di combat bi nga xamante ni maa ngi dégg ñuy wax la clarification. Li nga xamante ni moom la war clarifier bokk na ci dynamique bi nga xamante ni nekk na ko ba nekkoon na ko boobaak léegi, muy kaddu gi nga xamante ni saa su ne da ko yëkkati di wax, muy moom dootul may revanche, du jël revanche. Ñi muy bëreel mooy xale yi nga xamante ni ay xale la yu def seen ay preuve ci wàllu làmb, waaye tamit aussi sénégalais yëpp nangul leen ñoom ay mbër lañu kaamil. Ci xale yooyu bokk na ci Ama Baldé mi nga xamante ni bëri na ak moom, waaye tamit aussi bokk na ci ki nga xamante ni mooy Boy Niang, waaye tamit avril muy Sa Thiès. Mbër yi nga xamante ni daje na ak ñoom, kenn ku ne mbër la yu bari coow ci wàllu làmb. Boo jëlee Ama Baldé, xam nga ni waa Pikine dañu ko yaakaar, ngemboon ko ci diggante bare, waaye barewul. Modou Lo, ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom léegi mu ko magee bu matee un an ca la yem. Yaa ngi gis ambiance, ñi ngi noonu, supporters yi ñi ngi tam bayal ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo. Yaa ngi gis tambour major bi nga xamante ni mooy Moussa Ale, mi ngi noonu.
Bu mu doon wax léegi léegi.
Sa Touba ñëw, Sa Touba.
Mi ngi noonu, Sa Touba dugg si na. Ñu ngi wax ne.
Ku ko ñu diw mooy daan, da ngay juum. Mais maa ngi seen Sa Touba dugg si na noonu. Mi ngi yëngal gars yi nga xamante ne mooy supporter yi, dégg nga, mi ngi wax ak bloc bi. Mais Sa Touba, kon Sa Touba combat Modou Lo yëpp da ciy jàpp. Mais mu la ma xamal mooy combat bi combat du mystique, du dara feeñ, combat entraînement mooy feeñ fii, physiquement mooy feeñ. Na gars yi bàyyi mystique bi teg ko ne.
Xam naa ni combat la boo xamante ni bokk na ci combat yi mu amoon confiance ci Modou. Ni Modou Lo da ciy jëlee ndam. Combat bi bokk na ci moom ki nga xamante ni mooy Sa Touba.
Mi ngi wër di fëgg dënn bi, xool lu mu jiw si kanam gi, lii lan la.
Sa Touba mi ngi noonu dugg si na. Saa ngi noonu di wër li nga xamante ni mooy terrain bi. Waaye aussi mi ngi sëlmoo, ah, mi ngi noonu, mi ngi yore glace ci loxo bi. Ah, raglu na de.
Ah, raglu na.
Ba pare mi ngi téye ci loxo yi ay glace.
Gis nga moo Abou Sefa ak Esat dañ doon xeex.
Dañ doon xeex, mu dugal ko gauche droite.
Bu dëgg bu dëgër.
Saa da ngay xeex kat la de.
Kat la, nante la.
Modou jaral na ko lu ne, xamalu ko Modou defal, mais mi ngi ko koy fay. Da ngay xeex kat la de.
Kat la, nante la.
Modou jaral na ko lu ne, xamalu ko Modou defal, mais mi ngi ko koy fay.
Non waaw, parce que ko ku bëgg.
Waaye ci wàlla jox lamb li mu moom.
Dëgg la.
Ndax lamb il faut nga doon koo xam, faut nga doon koo xam te ne day sérieux.
Dëgg la.
Lamb il faut ma ngay safal terrain ba de. Te day sérieux.
Dëgg la.
Lamb il faut ma ngay safal terrain ba de. Sa Touba mi ngi safal terrain ba. Pathé, Pathé, loo wax ci combat? Sa Touba, Sa Touba ma ngay. Fois yi nga xamante ni jëlewu fa ndam, ma ngay dugaat. Kan lay dajel? Koo xamante ni nee nañu moo dàq bëre Balla Gaye. Kan lay dajel? Nee nañu koo xamante ni moo ëpp doole Balla Gaye, moo fi gën a féete xale Balla Gaye. Bokkuñu génération waaye soriantowuñu, ndax jamono yi nga xamante ni Modou Lo mi ngi bëre ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, moom Sa Thiès tamit mi ngi bëre, mais génération yi ñoo bokkul. Tey nu dem ba muy bëre li nga xamante ne mooy combat royal. Loolu ma la Sa Touba ma ngay sànni xorom, ma ngay sotti xorom. Sa Touba, saa ma ngay sotti xorom, saa ma ngi xorom, saa ma ngay xorom presse bi. Loo wax ci xorom bi?
Xanaa xorom cheratul.
Saako xorom lu muy jar?
Ii, mënu maa xam si xorom li muy jar lii.
Wala Sa Touba xorom na gaa yi. Amidou, Amidou, nga ne Sa Touba lu mu def?
Ah, dafa xorom gaa yi wallaay.
Ah, mais xorom bi lan lay jëriñ ci làmb gi?
Ah, mooy na lamb bi saf sap rek.
Lamb bi saf sap.
Saf sap.
Moo tax lu ngay xorom.
Waaw, Modou Lo na ko safal ba mu saf.
Ah, loolu la. Mais xorom saako lu muy jar?
Ma laaj.
Yow jigéen nga de, saako xorom xam nga lu muy jar?
Xorom day safal.
Saako xorom lu muy jar?
Day safal bi. Loolu laa koy wax lii.
Ah, mais damay laaj, saako xorom lu muy jar?
Ah.
Saako xorom 500 lay jar. Saako bi 500 lay jar. Saa ma ngay daj ndox, ma ngay bëtt ndox ma di wis yat ma. Saa bàyyi na xorom ba, ma ngay sàcc bëtt sachet ndox yi di wis ci kanam ci. Waaw, mi ngi noonu. Cey le retour, cey le retour de roi des arènes fële ci arène nationale, moom Modou Lo, le 5 avril, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, di combat bu sénégalais di xaar, le monde de la lutte ñëpp di xaar bi le combat fii ci réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku ne yaa ngi xaar combat bi nga xamante ni le roi des arènes da koy bëree. Modou Lo di mbër mu nga xamante ni naam bu dee doonee phénomène ci wàllu làmb, waaye jomam, fitam, fulaam ak faydaam ak mën bëreem, mën bis, loolu bokkul ni ñoom du doomi mbër, waaye képp ku ci dajeek moom di ko waaj ak képp kuy sa bàyyi ci wàllu làmb. Loolu nag li ko may mooy fit, jom, fulla, faydaam. Modou Lo bi muy bëreeg laay béy jàpp nañ du dem. Modou Lo bi muy bëre ak ki nga xamante ne mooy Kayre ak ki nga xamante ne mooy Paul Maurice, waaye Modou Lo, Issa Pouye, ñoom ñëpp mu daan leen avec la manière. Tey loolu bokk na ci li nga xamante ni moo tax mu bëreeg Balla Gaye ñaari yoon. Loolu bokk na ci li tax mu bëreeg am Modou Lo, mu bëre ak Ama Baldé, Modou Lo bëre ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Kenn ku ne sa bàyyi déggoon dali ci wàllu làmb. Tey le roi des arènes Modou Lo moomu mooy bëre ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Moom la waa Guédiawaye bàyyi xel nag fi may waxe yow, ñu gis ko physiquement.
Jëlal Ñang Baalo. Ñang Baalo mi ngi noonu.
Ña waaw, mi ngi noonu devant. Waaw, Ñang Baalo ak Mbay Guy gi.
Am solo.
Waaw.
Xam nga tey jii Modou dafa dugg kër Double Less. Am fa ñaari yoon naqar. Mais tey jii mu duggaat ko Double Less muy troisième fois. En tout cas ça da koy confirmer. En tout cas le 5 di nga gis combat bu neex bu metti.
Xam nga ñu ngi naan combat revanche la. Waaye Modou Lo du jàpp combat bi comme combat revanche.
Waaw.
Dynamique bi mu nekk da ko yàgg wax ni moom bu demee ba Yàlla may ko mu le ak Ama Baldé, boole ko ak Boy Niang, boole ko ak ki nga xamante ni mooy Siteu. Lamb moo ko boolewaat ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès.
Dëgg la.
Sénégalais yi nag ñoo jàpp ni du nangu ki nga xamante ni mooy Sa Thiès di ko daan, mu mel na Balla moo ko daanaat. Kon combat la boo xamante ni Modou fonk na ko te xam na ci ban bis la jëm. Di combat boo xamante ni physiquement Modou dem na entraîné ji, mi ngi noonu. Yaa ngi seen ki nga xamante ne mooy Ñang Balo.
Waaw, mi ngi Mi ngi noonu ak Pape Pape Socé.
L'infatigable mi ngi noonu. Xale bu mën a bëree. Koo xamante ni der la, mi ngi noonu, waaw.
Pape Socé mi ngi noonu, moo nekk ak ñoom Jumte Keba.
Waa Rock Énergie.
Waa énergie.
Waaw.
Ak waa Jàmbaar.
Waaw.
Te yu bëri léegi ñu ngi Jàmbaar. Moo tax instant daal équipe Parcelles yëpp benn lañu.
Ñoom ñëpp benn lañu.
Waaw.
Jàmbaar mooy Rock Énergie. Le roi des arènes, est-ce que du mooy ñëw?
Wala Modou Lo fële mooy ñëw.
Dafa mel ne le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu di ñëw.
Wala muy Talfa rek.
Waaw. Talfa borom jal bi.
Daa bëre bayre.
Waaw.
Dafa bëre bayre.
Borom jal baa ngi noonu. Talfa borom jal bi. Ta ah Tafa Mbër. Tafa Mbër.
Dafa mbër la.
Tafa dugg si na. Waaye defe naa borom Gora Sock moom it boo ko séenee rek.
Waaw.
Modou Lo soreetul.
Soreetul.
Waaw. Yaa
Modou Lo di ànd ak Franc, ànd ak Petit Lo ñëw.
Yaram Gueye boo ko séenee.
Waaw.
Modou Lo soreetul.
Soreetul, gis nga xamante ne moom mooy Mbëru séeréer bi nga xam ne ba lay bëri mooy Boy Faye.
Waaw, Boy Faye.
Moo ne nga sol blouson maillot Sénégal bi ci ginnaaw ni daw.
Mi ngi noonu, waaw.
Mi ngi noonu, mooy daw ne lay sol maillot Sénégal bi ci ginnaaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Keroog mi ngi woon ci 21 millions yi arène nationale.
Waaw.
Mais daa mujj ñàkk ndeysaan.
Bien sûr.
Waaw, mais noonu la affaire yi moom da ngay wut rek.
Waaw, mi ngi noonu.
Mbër da nga war a sampu.
Da nga war a samp, waaw. Talfa mi ngi noonu, borom jaal bi dugg si na. Borom jaal baa ngi noonu. Ndeysaan, Talfa dugg si na. Mi ngi noonu di yëngal stade bi.
Talfa dugg si na.
Mi ngi noonu, borom jaal baa ngi noonu. Borom jaal baa ngi noonu, Talfa. Dugg si na ndeysaan.
Talfa mooy daw noonu di wër.
Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu, ma ngay bàkku, ma ngay bàkku. Talfa ma ngay bàkku yaat ma. Mi ngi noonu, ñoom ñëpp ñu ngi derrière le roi des arènes Modou Lo. Ndeysaan.
Ñu gis leen.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
C'est pas normal.
Mi ngi noonu di fecc ki nga xamante ni mooy Talfa borom jaal bi, le roi des arènes. Léegi mu ñëw, Modou Lo.
Soreetul.
Soreetul.
19 heures léegi mu jot.
Ndeysaan.
Parce que 19 heures
Waaw.